Yaasin saar la wu bëri ngëneel. Ngëneelam ya, Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci yu bëri ci ay ahadis. Bokk na ca, Yonentu bi nee na képp kuy jàng Yaasin, bu yowmal qiyaamee, Yaasin day sol robbu avocat, défendre la sa digganteeg sa borom. Soo ko jàngul nga koy déglu, moo xam ci sa téléphone nga koy déglu, wala ci télé bi, wala ci rajo bi, wala ci ordinateur bi, wala ci internet bi, déglu gi nga koy déglu rek, Yàlla dana la ci bindal ay malaaka yuy sax di la jéggalul Yàlla. Moo tax Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne: tashfau li qaari'iha wa tastaghfiru li mustami'iha. Loolu rek ngëneel la. Ñaareel bi tamit, wax na ne Yaasin, ku ko jàng wenn yoon rek, Yàlla dana la bindal yoolab ku wàccee Alquran 10 yoon. Xadis boobu Bayhaqi yu moo ko solo. Mu ne: man qaraa Yaasina fa ka annama qara alqur'ana 10 maratin. Mu bokk ci ngëneel yi, Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku jàng Yaasin bi nga xëyee suba teel, da nga nekk ci mbégte, nekk ci xéewal ba bay ngoon di jotee. Nga jàng ko ngoon, Yàlla defal la sécurité ak xéewal ak mbégte ba fekk bay bër di setee. Xadis boobu Daarimiyu moo ko solo, mu bokk ci xadisu Ibnu Abbas yi. Yonentu bi ne: man qaraa Yaasina xiina yusbihu utiya yusra yawmihi xatta yumsiya, wa man qara'aha fi sadri laylatihi utiya yusra laylatihi xatta yusbiha. Bi ci tegu tamit, Yonentu bi nee na loo gis lu ne am na xol, waaye nag dëgg-dëgg Alquran bu doon jëmmu, xol ba mooy Yaasin. Inna li kulli shay'in qalban wa qalbul Quran Yaasin. Lu tax nag muy xol Yaasin? Ni ko sëriñ bi waxee démb, li muy jàngale yépp wàllu pas-pas la: nu ñu war a wéetalee Yàlla ca kennam ka, nu ñu war a dëggalee yonantu bi ca yonantoom ga, nu ñu war a mën a settantal ci miracle yi Yàlla def ci suuf seeg asamaan seeg jant bi ak taxawaayu bis penceeg wal bufta baak yooyu yëpp, nga mën cee xalam ba xam ne Yàlla kenn la. Loolu lépp nag xol a koy fas. Li koy xol di fas nag moo waral kon lu ñuy jëfee ci cër amul ci Yaasin. Du julli, du xoor, du joxe asaka, du aj Màkka. Li ci ne yëpp xaqaayid la, te xaqaayid yooyu qalbu moo koy def. Moo tax mu nekk di xolab Alquran. Moo tax Yonent bi ne: li kulli shay'in qalbun, inna li kulli shay'in qalban wa qalbul Quran Yaasin. Beneen hadis bi nee na képp ku jàng Yaasin ci guddi, sàkku ci jëmmi Yàlla ji, Yàlla dana la jéggal say bàkkaar ci guddi googa. Kon war na jullit bu ne rek, bala ngaa tëdd, fexe ba jàng benn Yaasin. Man qaraa Yaasin fi laylatin ibtigaa wajhillah gafara laahu lahu fi tilka laylati. Xadis boobu mi ngi ci Sahihu Ibnu Hibaan, mu bokk ci xadisu Abdullahi Ibnu Jaabir yi. Ba tey moo tax foor googu saar wi foor, Yonentu bi ku bëgg yiw la te ku yéene xeetam wi yiw la. Mu ne: man daal bëggoon naa képp ku bokk sama xeet wi rek nga góorgóorlu ba man Yaasin mu nekk ci sa xol. Yonentu bi nee na bëgg na bépp jullit bu bokk ci xeetam wi, lu sa aliwa gàtt gàtt, loo naqari naqari xel, fexeel ba Yaasin nekk ci sa xol bi nga mokkal ko. Kon loolu, yow mi jàng français, demal nga seet ko ci niñ ko traduire nga jàng ko. Yow mi man anglais, espagnol, lépp Yàlla dimbale nañu ba traduire nañ ko ci Alquran, demal nga góorgóorlu ci. Moo tax mu ne: la wadidtu annaha fi qalbi kulli insanin min ummati. Yonentu nag lu mu bëgg lu ne, soo bëggee texe, da nga ko koy bëggale. Nañ ci góorgóorlu. Kon kenn ku ne fexe ba man Yaasin. Ngëneel yi ma wax yëpp far na ko tënk ci benn xadis boo xam ne dugal na li ma wax, waaye dugalaal ne li ma waxut. Nee na Yaasin li ma quri at la. Yaasin daal, loo ko jàngal yéene ko ca rek, da nga ko am. Kon yow mi xëccoo maire yi ci gox yi, jàngal Yaasin, incha Allahu da nga am résultat bu baax. Yow mi may déglu, nekk université wala foo mën a nekk di def examen, jàngal Yaasin, incha Allahu da nga at mi. Yow mi bëgg a tukki ak foo mën a bëgg a dem ci àdduna bi, wala yaa ngi tukki bëgg ay këyit, wala yaa ngi déposé say CV bëgg ñu jël la, jàngal Yaasin nga sellal ko, incha Allahu da nga am li nga bëgg. Soo ko jàngee nag, ñii ma tudd ak ñi ma tudd te amuloo li nga bëgg, Yaasin ma nga fa nga newoon, waaye yow yaa new fa nga newut. Su boobaa seetal sa bopp rek, waaye Yaasin moom la ci Yonent bi wax moom du jug. Yaasin ma nga fam ne, waaye yow boo newul fi nga ne tamit doo ko mën a jariñoo. Moo tax kon mu ne Yaasin li ma quri at la, kooka dugal na mbooleem luy bëgg-bëgg ci nit.
Yi ma wax yëpp nag njariñ la yuy dellu ci kiy dund, waaye Yaasin ëmbati na ay njariñ yuy dellu ci ki dee. Alquran bëri nay saar, waaye Yaasin la yonent bi cité ne jàngal leen ko seeni niiw, iqra'u ala mawtaakum surata Yaasin. Ku am niiw ñu ne génn na àdduna, jàngal ko Yaasin, nga yéene ko yool bi. Moo tax suñ mag ñi kenn du leen jàngal diine. Bu nit mosaan a génn àdduna ba ñu denc ko, bañ ne suul bi mat na, maasale na, ñu seet ku man alquran, ñu ne taxawal ca bopp ba jàng Yaasin, ñu ne yow mi ja taxawal ca tànk ya jàng mulki, ndax Yàlla man koo dimbale ba du am benn fitna, du am benn jafe-jafe ci biir bàmmeelam. Léeg-léeg nag nit weddi ne ay armeel ku ñu rob kenn waru faa jàng alquran. Hadis bi moom dafa ne ku dee rek jàngal leen ku dee Yaasin. Ki dee nag xaqiqatan mooy koo xam ne ruuxu ga nekkatu fa rek, moo xam denc nañ ko, moo xam dencaguñ ko. Loo ca def tamit moom dafa ne iqra'u ala mawtaakum rek surata Yaasin. Yow na boo bëggee jël ki dee wane ne lim ci namm ala mawtaakum mooy kuñ teewal ab digga mu nekk ci sababu dee waaye deegul, kooku majaas la. Majaas nag ci xam-xamu balaaxa balaa mën a wér dafay am xarinatu, waaye bépp majaas bu amul xarina rek wax jooju duñ ko mën a nangu. Kon nag boo ne mawtu ji mi ngi ci namm ku nekk ci sababu dee, kon war ngaa andi xarinatu buy tegte ne la loolu la ca namm, parce que amul ci hadis bi. Te ànd ak loolu tamit beneen hadis dafa ñëw dëggalaat wax ju mel noona. Yonent bi nee na amul benn niiw buy génn àdduna ñu jàngal ko Yaasin lu dul ba Yàlla jàppandal na ay mbiram ci biir fa mu nekk. Ma min mayitin yamuutu fa yuqra'u indahu Yaasin illa hawana laahu alayhi. Kooku ma ngi ca Musnadu Firdawsi. Kon nga xam ne kon jàngal nit ki Yaasin ak fu mën a nekk génn àdduna baax na, dara nekkut ci. Ànd ak loolu waxuma Yaasin rek, mais jàngal nit ci ay armeel nga dugg fa jàng xul walaahu yéene ko waa armeel ya dagan na. Hadis tegtale na ko. Hadis bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Daarul Qutni moo ko solo. Mu ne yonentoo ne man daqala al qubuura fa qaraa qul huwa allahu ahad 11 marra summa wahaba sawaabaha lil amwaat utiya min al ajri bi adadil amwaat. Yonentu bi nee na ku dugg ci armeel jàng 10 qul wallaahu ak benn yéene ko waa armeel ba, ñoom ñëpp dañ ca jot, waaye yow da nga am yool bu day na ngi nekk ci armeel ba. Kon nga xam ne kon jàngal nit ku génn àdduna maanaam alquran, moo xam ci armeel yi la, moo xam ca kër ga la, dara nekku ci, dagan na. Hadis yi ma wax tegtale na ko, waaye tamit tegtale na ko ku dee mën nañ ko jàng alquran. Mazahib yi ñeent la: imaamu Ahmad, Shafiiyu, imaamu Malik ak maanaam Abu Hanifa. Soo jëlee ci ngiru imaamu Ahmad dafa bokk ak ngiru imaamu Shafiiyu dafa bokk ci ponk ak julleeg niiw ci ñoom. Bu ñuy jullee niiw bi dañ koy jàngal Fatiha. Fatiha ci alquran la bokk, te ki dee dee na ba pare. Malik nag moom bu fekkee ci ngiram la ak Abu Hanifa ñaan lay doon, waaye amul jàng alquran. Waaye ñaar ñee ma wax la, ñeenteeli ponk ba ci julleeg niiw mooy jàng Fatiha. Fatiha alquran la di, te ki ñu koy jàngal ni génn àdduna ñu ngi ko sàng. Kon man nañoo jàngal ku génn àdduna alquran. Loolu tamit muy boo jëlee mafhumu alquran, mantuuqul quran bu mën ko jël ci mafhumam. Mafhum bi mooy ne boo demee ca Ibnul Qayyim, téere bu ñu tuddee Ar-Ruux, mu ne yonentu dafa ñoo sant ne buñ duggee ci armeel nañ nuyu waa armeel ba. Hadis bi Muslim a ko andi, ne ku duggati ci armeel na wax ne asalaamu aleykum ahla diyaar min al muminin min al muslimina wal min al muslimina wal muminin wa inna insha allahu bikum la laaxiquun nasalullaha lana al afiya. Ku dugg ci armeel ñaanal loolu. Su ko defee nag kon mu ne baat boobu nga leen di ñaanal, nuyu gi ak nga toog ci seen armeel di leen siyaara, ñoom dañ koy wettalikoo. Te pourtant nuyoo bi waxi mbindeef la, waaye waxu mbindeef ku nekk ci biir armeel bu koy wettalikoo, waxi borom mbindeef yi nag kon moo ko gën a mën a wettali. Kon kooka dara nekku ci. Ñaareel bi tamit boo jëlee ci mafhum, yonent bi mos naa yebal benn ñàngal ji dem ci benn xare. Yàlla dogal ñi samp seen benn xayma bi ci benn place, ne ko fiñ ko samp armeelu benn waay la. Ñu toog rek dégg waa ji di jàng tabaaraka ci biir armeel bi. Ñoom tamit ñu dem wax ko yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen waaw waaw, hiya daafiatu hiya munjiyatu. Moom tabaaraka suratul mulki day jañal képp ku koy jàng ci mbooleem xeeti musiba yi àdduna ak àllaaxira, waaye day musal tamit ku koy jàng ci mbugalam bàmmeel. Ñu ne waaw, kon ki nekk ci biir bàmmeelam di jàng tabaaraka, waaw kon yow mi nekk ci kaw bàmmeel bi, moom mu nekk ci biir, boo ko jàngalee tabaaraka, wax dëgg Yàlla juumuloo, ndax la muy jàng moom nga ko jàngal. Su boobaa kon nag yooyu yëpp mën nañ ko cee déggee. Moo waral Même tamit asar am na ci. Boo jëlee ci asar, Abdullahi Ibnu Omar, doomi Omar ibnu Xataab la, kenn gënu koo xam sharia, moo bàttali woon ne su ma génnee àdduna na ngeen ma jàngal suratu Baqara ci sama armeel bi. Kooku kenn du ko jàngal sharia, te loolu alquran la. Moo tax imaam Ahmad moo njëkk a wax ne jàng alquran ci armeel bidaa la. Inna al qiraata inda al qubur bidaatun. Imaam Ahmad a ko njëkk a wax. Waaye ba mu ko waxee, Ibnu Qudaama moo ko ci génnee. Dafa ànd ak moom ñuy rob benn néew, ñu denc ko ba pare, benn gumba toog ca bàmmeel bay jàng alquran. Imaam Ahmad woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Jugal fii, li ngay def lii biddaa la, bàmmeel kenn du ci jàng alquran." Bañ demee ba génn armeel bi, su ko defee Ibnu Qudaama ne ko: "Xanaa yëgoo ne Ibnu Omar dafa bàttale woon ne bu génnee àdduna nañ ko fa jàngal suratu Baqara ci armeelam ba? Xanaa yëgoo ne Xilaaj dafa dénkaane woon nañ ko jàngal commencement wu Baqara ak fin wu Baqara, nañ ko jàngal ci biir armeelam, ci kaw armeel bi?" Boo ko waxee nag, booba la imaam Ahmad, ñoom fu leen dëgg jotee, te xam nga texte alquran yi ak texte hadis yëpp ak li borom xam-xam yi wax la, loo géeju géeju ci xam-xam, munoo jot lépp ca saasa. Da ngay jot lii di jot lii. Alamta shay'an wa ghabat anka ashyaa'u. Waaye ba muy jotee loola keroog la woo gumba ba, ba mu ñëw ne ko: "Dellul nga dem ca armeel ba nga continuer sa njàng ma." Ñoom nitu dëgg lañ, fu leen dëgg dabee rek, maanaam ñi dëppu. Ndax keroog la yëg loola, ba mu ko yëgee tamit da ko demal foofu nga dem jàng. Moo tax gaa yu baax yëpp, boo demee ci téere yi, jàngal nañ leen alquran bañ génnee àdduna. Seydi Ahmad Tijani Sërif radiyallahu anhu, Si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Seydi El Hadji Malick, Alaaji Abdoulaye Niass moom bàttali woon na ko ba ne su ma génnee àdduna, xalifa yaag sa rakk yi wàcce leen ma kaamil. Kon nga xam ne kon loolu dara nekku ca. Boo demee ci Albidayatu wa Nihaaya, borom téere ba Ismail di Imaadu Diin wax na ne Ibnu Taymiya ba mu génnee àdduna, avant ñu koy denc, wàccee nañ ko kaamil. Loolu demal ci Albidayatu wa Nihaaya, da nga ko ca fekk. Kon nga yëg ne kon jàngal nit daal alquran wala ñu jàng ko ci armeel, loola dara nekku ci. Bi ci tegu tamit, saar wi ngëneel yu rëy yi mu làmboo moo tax turam ya bëri, ndax bëri tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Moo tax saar wi lu bëri tur la. Danañ koy tuddee Muammimatu, moom Yaasin. Danañ koy tuddee Daafiatu, danañ koy tuddee Qaadiyatu, danañ koy tuddee Yaasin. Ñetti tur yooyu Abubakar ko jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko Tawreet de lañ fa daan tuddee Yaasin mooy Muammima. Mu ne ko: "Maa maanaa Muammima?" Mu ne ko: "Li annaha taummu saaxibaha bi xayri dunya wal axirati." Moom Yaasin, ku koy jàng dana la mataleel yiwu àdduna ak wu àllaaxira, doo teqali koog moom. Mu ne ko Daafiatu, mu ne ko day jañal képp ku koy jàng mboole musibam àdduna ak mu àllaaxira. Mu ne ko Qaadiyatu, mu ne ko day fajal bépp soxla. Kuy jàng Yaasin rek, Yàlla faj say soxla. Kon ñetti tur yi lañ ko tuddee woon ca Tawreet te fekk ñëwagut. Waaye turam yëpp nag, li ci gën a siiw mooy sóoratu Yaasin. Bi turam ya bëree moo tax turandooram ya bëri. Moo waral ñu ne Yaasin turu Yàlla la, am na ñu gëm loolu. Ñenn ñu ne Yaasin turu alquran la. Ñenn ñu ne Yaasin maanaam turu malaaka la, 14 malaaka ñoo ko tudd. Loolu la borom Ruuxul Bayaan gëm. Waaye nag Ibnu Abbas ak ñeneen ñu mel ni ñoom dañ ne Yaasin turu Sayyiduna Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam. Wax jooju nag moo ci gën a siiw. Wax jooju moo ci gën a siiw, moom la Ibnu Abbas wax, te mooy xibrul umma. Moom la yonent bi woo woon ba mu ñëw, mu ne ko ŋaal, mu ŋaa, mu ñaan tafli ci gémmiñam nga ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga ko déggloo alquran, taawiloo alquran." Kooku li mu wax ci alquran ñi gëm ko. Ñaareel bi tamit moom la yonent bi waxal boppam. Yonent bi nee na Yàlla tuddee na ma juróom-ñaari tur ci alquran. Inna Allaha sammaani bi sab'ati asma. Yàlla tuddee na ma ci alquran Abdullahi, jàng ko ko, wa innahu lama qaama Abdullahi, subhaana lazi asra bi abdihi. Yàlla tuddee na ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàng nga ko, Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari. Yàlla tuddee na ko Ahmadu, jàng nga ko, yati min baadi ismuhu Ahmadu. Yàlla tuddee na ko Muzammilu, jàng nga ko, yaa ayyuhal muzammilu. Yàlla tuddee na ko Mudassiru, jàng nga ko, yaa ayyuhal mudassiru. Yàlla tuddee na ko Taaha, jàng nga ko, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana. Yàlla tamit tuddee na ko Yaasin, mooy Yaasin wal qur'anul hakim jii nii, wal qur'anil hakim jii nga jàng fii. Kon juróom-ñaari tur yi la Yàlla tuddee yonent bi ci biir alquran. Yaasin nag, soo ko jëlee di calculer aayaat yi, moom Yaasin dana la jox 80 aaya ak 3. Moom la maam la saar wi ëmb, 80 aaya ak 3 mooy saar wi. Soo jëlee baat yi, 700 baat la ak 29.
729 ci ay moo la moom saar wi. Soo jëlee xaraf yi nga calculer ko, 3000 xaraf la. Saar wi nag, bi mu wàccee, yonentu ne nañ ko dugal ci diggante Faatiri ak Saafaati. Li ko waral, Alquran dafa nekk ci dayoo, maanaam toftale. Bi nga jàngee suratu Faatiri, avant muy jeex, Yàlla dafa ne yonentu bi de nazir la. Ba mu leen ñëwalee dañ ko weddi, wa jaakumu naziru. Waaye ànd ak ba mu ñëwee tamit weddi nañ ko. Ñaareel bi mu waxaat tamit ne wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in jaahum nadirun. Ànd ak loolu lépp, nazir bi mu ñëwee ñoom weddi nañ ko ne du moom. Waaye boo jàngee tamit saar wa balaa jeex, dana ci tudd biram jant beeg weer wi. Moo tax mu ne wa saxara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamman, am na ci saar wa. Waaye tamit moo tax tamit Alquran dafa nekk ci dayab toftale. Comme nag yéen a waxoon bu nazir ñëwee ngeen gëm ko, te ñëw na ngeen weddi ko, maa ngi waat ne man Yàlla ne kii mooy Seyduna Muhammad, ne wal quraanil hakim innaka la minal mursalina. Ñaareel bi tamit, comme tuddoon na fële jant beeg weer wi, dana ko wax fii ci saar wi, wa shamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul azizil alim. Waaye dana wax tamit ci weer wi ne wal qamaru qaddarnaahu manazila, ñee jàng wal qamara qaddarnaahu manazila. Kon lu ci mën a am nag, toftaloo googu mu toftaloo moo tax bi saar wi wàccee, yonantu bi ne nañ ko def ci diggante ñaar yi mu nekk. Saar wi nag, wax naa la ko Yaasiin, ñeent lañ wax: ñii ne turu Yàlla, ñii ne turu malaaka, ñii ne turu Alquran, ñii ne turu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ mag ñi kenn du leen jàngal diine, ñoom dañoo gëm ne turu Sayduna Muhammad la, ne ko sëñ bi waxee démb. Moo tax ñoom ñu ne du turu malaaka, du turu Yàlla, du turu Alquran, waaye turu Sayduna Muhammad la. Moom la maam Alaaji Malik gëm, moom nga dégg mu ne Yaasiinu yaqra'u yaasinan fa jaa lahu wiqaayatan lam yanal man kaana fil ujumi. Moom la maam Khalifa Ñas gëm, moom nga dégg mu ne wa rabyu wa dabbu fil baydaayi qad shahida an laysa azamu min Taaha wa Yaasini. Kon suñ mag ñi kenn du leen jàngal diine, luñ ci wax ñi bàyyi ko ca. Yaasin mii nag, cosaan ba baat bi moo doon insaan, yaa insaanu la, waaye dafa ñëw ci langu tayu arab. Dafa bëri ay qabail, ni ko olof amee, séeréer am ko, ñeneen ñi am ko, noonu la amee tamit ci Alquran. Moo tax kon baat bi insaan la woon. Boo jëlee insaan nga tasxiir ko, unay siinu la lay jox. Ñi jàng naxu ñoo xam loolu. Soo ko tasxiiree, tasxiiru taazim la, unay siinu la lay jox. Nga dagg genn wàll ga, muy hamsa ga ak nuun ga ak yaa ga, mu des siinu. Nga jël xarfu nidaa dugal ko ci, muy yaa siinu. Loolu mooy ci lugatu tayu. Moo tax insaan, yaa siinu bi maanaam yow doomu aadama, yow nit ki, te nit kooka man kenn mu Sayyiduna Muhammad. Kon baat bi cosaan la moo doon unay siinu, muy tasxiiru insaan, nga dagg chatru ba mu des maanaam siinu. Arab danay waxee noona, baat bu mat ba pare nga ñëw dagg ca, da ngay dégg kii gëñ ne aynu laahi mooy cosaan la, barke Yàlla, waaye dagan na nga dagg miim nga rek ne aynu laahi, au lieu que nga ndiwaat miim bi. Kon loolu day am. Kon Yaasin na ngoog, teg leen seen baaraam.